Tey samedi 30 fan ci weeru mai 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat wu test yi ñu doon def. Ci 1370 test yi ñu def tey, 106 ñoo ci positif, 94 bon 94 cas ñoo nekk ay cas contact, 12 ñoo ci nekk ay cas communautaire. Ci cas communautaire yooyu, ñaar yi Parcelles Assainies lañ nekk, ñaar Cambérène, benn Colobane, benn Liberté 3, benn Guédiawaye, benn Hann Bel-Air, benn Nord Foire, benn Sicap Amitié, benn Koungheul ci région wu Kaffrine, benn Touba. Ñu yëgal leen ne 23 patient wér nañ ci bésu tey bi. Li ñuy wax cas grave moo ñu nekk réanimation, mën nañ jàpp na 14 ñoo fa nekk tey. Ñeneen ñiy faj ñu ngi yëg tan bu baax. Ci bésu tey ba mu dooree ak léegi, mën nañ jàpp ne 3535 moom la ñu déclaré ci ay cas yu positif. Ci lim boobu, 1761 ñoo ci wér, 42 génn ci àdduna, 1731 ñoom la ñuy faj tey ci hôpitaux yi. Bu ngeen seetloo bu baax situation tey bi, ci 106 cas yi ñu am tey, 84 yi ñu ngi fii ci région de Dakar. Ci 12 cas communautaire yi ñu am, 10 yi ñu ngi ci région de Dakar. Lim boobu nag xamante ne li ëpp ci li ñu déclaré Dakar lañ nekk. Bu ngeen ko seetloo semaine yi passé yépp, loolu la ñu am. Loolu day wane ne nag feebar bi fii ci Dakar la gën a nekk. Ñeent yoo jël, ñett yi ci Dakar la nekk. Bon dëkk ñu war a taxaw ci 3429 cas yi xamante ne jël nañ ko le 29, 2525 yi fii ci Ndakaar lañ nekk. Boo ko xaymee, junne bu nekk daal, 20 yu nekk, mën nañu wax ne 73 yi Dakar la nekk. Bon dëkk mbir mi mooy que ne fii ci Ndakaaru dañu war a am taxawaay boo xamante ne taxawaay bu wér la, parce que jàngoro bi law na fi bu baax a baax, te bu ñu taxawul dana faagagal ñu bari fii ci Dakar. Moo tax ma wax Comité national de gestion des épidémies, ñu xamante ne ci réew mi yépp ñoom ñoo ñuy xelal ci mbir mi, joxe orientation, ñu lëkkaloo ak comité régional bi xamante ne ñoom ñoo yor mbiru Dakar, pour nu mu gën a gaawee ñu taxaw xool lan la ñu war a mën a taxawaay bu gees bu gën a tar pour arrêter feebar bi fii ci Dakar, parce que situation Dakar nekk na situation bu particulière. May wax ne nag bu ñu lënkaloo ñun ñëpp, boole suñu doole, danañu gagner effectivement Covid 19 bi. Mais bu ñu caaxaanee Dakar, yaakaar naa ne feebar bi mën a taxawee ci réew mi noo xamante ne dana faagagal lu bëree bëree bëri. May wax ne nañu lënkaloo pour gagner Covid 19, mais fii su Ndakaaru bu ñu caaxaan, parce que mi ngi law law boo xamante ne mën na fi faagagal ñu bëri. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.